Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Ko defee bu sëñ bi duggee ci jàkk ji, bis mu ne kenn du jiite sëñ bi. Bi nga xamante ne coow yu bari na ci gàttal, sëñ bi Cheikh Ibra, sëñ Mat Caam nee na bu sëñ bi Cheikh Ibra masaan jiitu, bu sëñ masaan jiitu Cheikh Ibra topp ci, bu ñëwee ba ci garab gi dafa naa Yoro Fall yéegal ci garab gi xaar ma, ma dem julli ji te ñoom mu naa lii metti na de, ah ndigal di jëfe rek daal yéeg ca garab bi ne xaar ko fa ba mu wàcc, waaye bi génn ci jàkk ji muy cëppilu tàmbalaa tudd Yàlla. Sañcub Daaru Salaam, Cheikh Ibra wax na ci loo xam ne lu doy kéemaan la. Wax na ne man de suuf ak Daaru Salaam mas naa waxtaan ak man, dalaa wax ak lu Yàlla bind nag, mais suuf si daf ma woo ne ma Ibra Fall waxal sëñ Bamba ne ko fii doomam yi di ganee jamono suuf soosu attanuñu waa kër, man mii maa attan njabootam. Mais suuf ak Daaru Salaam ma ko wax, barke Cheikh Ibra Fall mag mu toppoon Cheikh Ibra ma ko nekk. Mais Cheikh Ibra nee ma tërëf wàcc ci sëñ Touba ne ko suuf si wax naa ak man, mu ne ma lum la wax, ma ne ko suuf si nee na yaradal gi nga yaradal ñi nga jëkk am dem nii, suufas Mbàkke moo attanu sa waa kër, suufas Daaru Salaam ma ko attan. Nee na sëñ Touba ca gëm ga nga xam ne dara mënu ko yëngal, mu ne Yoro Fall gis nga fu deele àggu la, deele fépp la ne. Mais ma ne ko waaye gis naa fu màggale ak am ak fu mu amul. Waaw, am na fu màggale am ak fu mu amul. Waaw, moo tax nag ñu war a góorgóorlu bu baax te roy gii ñu koy roy ñu bañ ko def royu folklore, ndax kat ne Baay Faal laa te loo am jënd ko yàmba. Waaw, nañ waxante dëgg rek, ndax di nga def 500 euros ci yàmba te buñ laajee sëñ bi nga daanu joxe 20 euros ñu naa Baay Faal dëgg la, 20 euros yi lañ mooy Baay Faal dëgg. Ndax ku dem ba am loo xam ne yaa ngi cay fere loo xam ne fere woo ko ci sëñ Tuubaa, loo mën a wax loolaa la gënal sëñ bi. Nañ waxante dëgg rek, bu dee ñoll wu ñuy naan la, bu dee cigarette buy tux, bu dee jigéen ñooy dem, loola boo xoolee fere yi nga ciy fere bu ëppee li ngay fere ci sëñ Tuubaa, loolaa la gënal sëñ bi. Waaw, te sëñ Aliou Fall Mbawar nee na xanaa xamuleen ne li nit ñi gën a mën léegi muy njabar, ku ci bëgg mucc del joxe addiya, dee ko jox sëñ Tuubaa. Ne ku ci bëgg mucc rek liggéeyal sëñ Tuubaa, ndax nee na loo mas a joxe addiya la ci ëpp na mu toll, fekk nit joxe wal lu toll noonu lu mu mën a weexal buñ la liggéeyee du la jàpp. Sëñ Aliou Fall Mbawar a ko wax, doomu Cheikh Ibra. Kon sëñ Tuubaa moo gën a gaaw yi gaa yi def yëpp, waaye nag am na ñoo xam ne tamit xam nga lu ñu gëm, jibarkat gëmuñu sëñ bi de, ñu ëpp daal ay koy fasak nafasaati fil xoqa di jooju alxuraan di wax, ñu ëpp ci nit ñooñ la ñu gëm, ñooñu wax nganam nganam tëf, ñooñu lañu gën a gëm ci sëriñ bi, waaye ñooñu moom amuñu mujj te seen mbir jëmul fenn, waaye lu sax lu wir loo dootul tàggul ba sëy sa sëñ Tuubaa ko mën a defal nit, ak jibar mënu ko. Nañ waxante dëgg, gisagoo kenn ko fi jibar joxub saafara ne la diwoo ko rek day jàll ba ci say doom, koo ko fi gis? Seen saafara su ci waaye yor wala ndomb goo xam ne ji day topp ba ci say sët amul. Ñaanu sëñ Tuubaa nag xam ngeen ne mën na, ndax ku sëñ Tuubaa defar maamam bu fi noonu tëll léegi ngeen xam ne loolu ñaanu sëñ bi rek ko mën. Kon nañ sàkk loolu. Tey tamit benn butéelu saafara buy fekk nit ci biir bàmmeel amatul ba tey, gisaguma ko. Saafara soo xam ne boo ko diwoo texe, gisaguma ko. Sant gi nag defe nañ ne murit li mu war a sant rek mooy am wërsëg, wërsëg ci la bokk. Boo ko waxee tey ji nga gis koy romb daat suuf, waaye sëñ Njaga nag bu mu daanu na xam ne xaalis ci la, wërsëg ci la bokk, xam nañ ko. Mais bàyyil bokk koo gis yorul dara rek nga ne santul sëñ bi, sëñ bi defalu ko dara. Waaw, am na ñoo xam ne foofu la ñuy xool ku sëñ bi dimbali ku mu dimbaliw, ku yor ku yorul. Déedéet, demewul noonu nag. Wala ku ñu gis ngay feebar rek ñu ne bu gëmoon sëñ bi feebaram yu bari yi dana ko feebar.
Wala ñu gis nit ki am tolof tolof, ñu ne moo bu gëmoon sëñ bi dana am tolof tolof yi. Nit ki day war bañ a dugg diggante nit ki ak Serigne Touba. Kenn ku nekk sa diggante ak Serigne Touba bu ci kenn dugg. Nañ ànd te Yàlla tax, te jàppante te Yàlla tax, te fonkante te Yàlla tax, te wóolante te Yàlla tax, te wattu